Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
ما شاء يفعل من باد وما كنوني بالله جل هو الرحمن مقتدرا وهو رحيم ذي وهو يهديني بيا
Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Béthio, soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg-dëgg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet, ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi tamit di beral nuyoo waaye di beral ziar suñu sëriñ, suñu sang, moom soxna Aïda Saliou Thioune, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ñu ngi fi nga xamante ni nag mooy Ngaabu, fas yéene indi li nga xamante ni mooy nag yi, waaye tamit moo xamit condiment yi la, muy soble, muy diwlin, muy laaj, muy poobar, muy xeet yooyu yëpp nga xamante ni daa bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy soxla ci màggal gi, moom la ñu indi nii. Moom soxna Aïda Saliou Thioune moo ko fi indi ngir jox ko waa Ngaabu ak village yi nga xamante ni ñoo wër Ngaabu. Bu dee Ngaabu la nag, ci biir dëkk bi, kër gu nekk dinañ la jox nag ak li koy togg, maanaam dinañ la jox nag, waaye dinañ la jox ceeb, dinañ la jox diwlin, dinañ la jox li nga xamante ni moo nekk soble, moo nekk pombiteer, moo xamit petit pois la wala macaroni la ngir bis bi. Waaye bu fekkee village yi, ñoom it dinañ jot seen i cër, nga xamante ne ay nag la ñuy am, waaye tamit am seen i soble, am seen i diwlin, am yooyu yëpp. Dama leen di bàyyi ngeen xool image yi, waaye dinañ tàllal tamit suñu micro population waa Ngaabu bi, ñu yëkkati seen i kàddu seere ci jëf ji nga xamante ni moom la soxna Aïda Saliou Thioune jëf, mu nekk édition 2024 fii si Ngaabu. Jërëjëf.
ناجيت مساقي سنوا وذو كرم وقبل القزازا وادي وزن نوني.
Noo def?
Sant Yàlla rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla yonent bi rek.
Tey ñu ñëwoon fii si Ngaabu fekk la fi.
Waaw, léegi xam nga an mu ne bi mu ko commencé ba nëgë ni an mu ne ngeen ñëw fi ñu daje fi. Maanaam jiglaay la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak yonent bi ak Serigne Saliou mi nga xamante ne moom moo newut waajuram. Képp kuy def lu baax da nga mës a am lu baax. Yéen ñii nga xamante ni yéen da leen fee bàyyi ngeen ñëw ci biir nit ñi Gisuñu ngeen def loo xamante ni nit ñi dañ leen di daw lu muy liñ leen di liggéeyloo ngeen di ko def, di ko wax, di woo nit ñi, di leen yaatal. Bu leen neexoon ngeen xatal nit ñi, waaye xatalu leen nit ñi. Soxna si moom fu mu mën a jëm, Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak liggéeyab borom këram bi mu ko sant ne ko yow yaay moom, man maa yow, loola mooy lu baax. Ndax borom soxna su ne da ngaa bëgg sa borom kër sant la. Moom nag borom këram sant na ko, cant gaa ngi nii. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te lii ma lay wax, ñaan naa Yàlla dinaa ñëw egsi ci yow ñu nuyu ko. Barke Serigne Touba Mbacke maa Man ma Yacine Ndiaye bëgg jàmm laa tudd.
Loolu amul benn problème. Ma bëggoon a xam rek yow ban village moo.
Ma Yacine Ndiaye Beyti Ndiaye ci commune bi Dalla Ngabou bii la. Beyti Ndiaye.
1960. Kon daal yéen jot ngeen seen i xewal yëpp.
Suñ yëpp dara manqué wut. Ndax ba démb lan may barki démb laa jógee Dakar sax. Waaye dan may woone ma seen màggal gi, man leen man de tàpp naa ci YouTube bi, waaye gis naa Dalla Ngabou rek, xama ko man programme bi. Ma jógee suñu dëkk bi ma ñëwee ba egg si Touba rek ñu woo ma na ma nga ñëw. Ma woote waat Mara bi, mu ne ma ñu ngi ñëw. Nun la dama ko wax waa dëkk bi sax na leen mbir mi sotti na, gëmun ko woon, waaye Yàlla na leen Yàlla fay. Yéen ñi itam ku baax ngeen, ku yaatu ngeen, te yaatu rek la Yàlla bëgg. Ni mu ko defee Yàlla na ko Yàlla fayee. Danañu gisante beneen.
مني وتنجيني.
Salaamaaleykum sëñ Bas, ñoo ngi sant bu wér a wér. Xoolal woon waa Ngaabu niñ génne di jële teraanga yi. Ñoo ngi sant soxna Ayda bu wér a wér a wér. Yàlla dafa wax ne li Yàlla dogal, maam Cerno, li Yàlla dogal, soo nangoo loo ci man, bu la neexee loo ci man, su la naqaree loo ci man, xanaa sant rek. Ndax soxna Ayda, Sëriñ Saliou Mbàkke dafa may Seex Béthio, Seex Béthio may soxna Ayda, soxna Ayda may ñu. Ñoo ngi koy ñaanal nag muy yokk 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 lu baree baree bare, fan wi gudd gudd gudd, mu yàgg ñoo defal teraanga yi. Ñun waa Ngaabu amuñu fayam, ñoo ngi ci ginnaawam. Ragal féete nag day xañe wërsëg. Ñun ñoo ngi ñoo féeteem, ñoo féeteem wér a wér a wér, ñoo ngi ci ginnaawam. Fu mu ñu woo ñu wuyu ko. Ñëw nañ Madinatu Salaam, ñëw nañ Dakar, waaw Grand Dakar. Gis nga ñu yow Seex, yow gis nga yow sëñ Bass, xàmmee nga ñu. Yow doo xam di fàtte, boo ñu gis xàmmee ñu.
من تعامل جلنا ببحدثت وديم يا مالك الملك.
Maa ngi jël si woon na ci teraangay soxna Ayda ji. Dëgg Yàlla, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla saxal ko fi. Dëgg Yàlla li muy def rafet na, ñëpp gis nañ ko waaw.
Jëlagum nga sa nag?
De jëlaguma moom.
Ah, kon ni maa ngay njëkk a jël, après nga jël sa nag.
Waaw d'accord, waaw moom laa jëkk a jël ba après ma doog a dem jëli nag.
Da ngaa niroog sama yaay Anta.
Ah.
Ça va?
Loolu de alhamdulilah.
Tey lan nga jël si woon fii?
Lan soxna si? Xanaa di ko sant rek, di ko gërëm te di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Mu yàgg fee ñëw, yàggoon fee fekk ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko sant di ko gërëm, di ko ñaanal rek, ndax lii mu fiy def nii ndimbal lu baax la. Waaw, ñëpp a ci kontaan, ñëpp la ci seen xol sedd. Yàlla na fi yàgg te wér, barke Sëñ Tuubaa. Xanaa kàddu ñaan yi, ñaan yeeg cant yeeg ngërëm yi rek. Ñëpp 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 ngaa bëgg yëpp ñu ngi ñaan, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, rawatina man nag.
إن وتوديني إذا من بي أبغي سكون نبي دنيا وأخرى بدس إن وتوديني.
Bii de village su Bayti Njaay la, waaw.
Da ngeen fi ñëwoon tey ngeen jël seen cër ci màggal.
Ñëwoon tey jël suñu cër ci màggal gi. Waaw, di sant bu baax rek, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewe, ki koy def yàgg koo man, Yàlla guddal fanam ak képp ku fi teew. Ma ne soxna si boo demee nga ne ko ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokki xéewalam ak képp kom xam ak ku ko yéene, yan leen Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jullit. Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla defal.
دلماء وتيني لراد بالبارئان لا أمود يدي إلى النزار.
Baal ma fàttali ma tur bi.
Xanaa soxna Sooda Aaj. Dëkk Sooda Aaj.
Sooda Aaj.
Waaw, dëkk Ngaabu.
Ndeysaan.
Di sant soxna si, di ko gërëm nag. Di ñaan li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Saliou Mbacke defal. Ñun waa Ngaabu ñu ngi sant wax dëgg Yàlla. Ndax gis na li muy def xum ñun jël na ñun jigéen ñi, waaye suñu borom kër yi ñu jàpp ne ci sant. Ñu ngi koy sant nag. Lu man ren déwén Yàlla na ko gën a man, Yàlla na fanam gudd. Yàlla na ko yàgg man. Li muy def ci Magal Tuuba gi ñëpp gis nañ ko. Ngaabu gi li mu ci def ñëpp gis nañ ko. Yàlla na Yàlla defal ko li mu bëgg daal.
بدني وذاق لي وغما هند سليتيني.
Jili Diop laa tudd.
Jili, tey ma ñëw fi nga xamante ni fi la ñuy séddalee nag yi, ma ñëw fekk la fi fii si Ngaabu, ma bëggoon a xam rek lan moo waral sa teewaay.
Waaw, dañu fay ñëwoon di jël si suñu nag, ndax suñu kóllëre rek Soxna Aida dafa yàgg lool. Ñu dem ba tuddee ko tu tànk.
Ah bon?
Waaw, muy koo xam ne li muy jëfal Yàlla fi ne, gëm naa ne fii ci kaw suuf ñu ngi fiy jëfal Yàlla bëriwul, ndaxte Yàlla doywul julli dara, doywul woor dara. Ku jege mbindeef yi di leen dimbali rek la soxla. Jëf ji gën a rëy ci Yàlla mooy nit xiif nga jox ko mu lekk, wala mu mar nga jox ko mu naan, wala mu sonn nga dimbali ko. Te Soxna Aida loolu nekkee ci kaw suuf. Kenn man jëfi àjjuma yi ñëw naa ci lu man ñetti yoon ba ñeenti yoon, waaye ku fa ñëw ku nekk da nga xam ne fii nitu Yàlla kuy liggéeyal Yàlla fi nekk. Yàlla na ko Yàlla doole yàggal, guddal fanam, wéral ay cëram, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li muy liggéeyal Yàlla ak di ko def, di ko jaar ci turu Sëñ Tuubaa ak ci turu Sëñ Saaliw ak Seex Béthio Thioune sunu sang ba, ñun ñëpp dana ko gis incha allahu rabbi. Soxna Aida Diallo ca kaw ca kanam rek. Yàlla na ko Yàlla yàgg.
Yow Jili, soo yeggee nag ñu nuyul Soxna Aida. Yow xaaral ñu jàppal la nag bu gën a rëy ci nag yi, ndax nag suñu torondoo sang la.
كاللوح والنون حبي وودي وريد وادي وما مددي لمن أباني بما حد فاخ مسنوني يا رب سلي بتاس لي من بلا عدد.
Li ma tur bi?
Dame Samb.
Ban village nga jóge?
Sambe.
Tey nga ñëwoon jël ci sa nag, jël nga ko ba noppi?
Jël naa ko ba noppi.
Ndeysaan, yan kàddu gi ñu mën a wax?
Kàddu yi mooy sant soxna si bu baax a baax, di ko ñaan itam mu yàgg fi lool te wér. Jëf ji muy jëf itam mu yàgg koo mën, te ni mu koy def it noonu la. Mu ngi jàppale doomi aadama yi te Yàlla rek tax, mu ngi xetti doomi aadama yi te Yàlla rek tax. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. Ñëppay kontaan, ñëppay kontaan, ndax soo jëf lu baax moom jëmale ko ci lu baax, ñëppay kontaan. Waaw, ñëppay kontaan. Nit ñi moom sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax, waaw.
Kon daal yéen màggal gi yéen a ngi koy yëg?
Ñoo ngi yëg màggal gi bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax a baax it. Xam nañ ne Sëñ Tuubaa moo tax muy def, Sëñ Tuubaa muy tax muy def, Yàlla na ko Yàlla fay. Jërë ngeen jëf.
يا متالي.
Noo def?
Maa ngi fi.
Fàttali ma tur bi.
Aji Fay. Waaw.
Lan nga wut si fii?
Xanaa ñu ci xéwal Soxna Aida yi ñu namoon ko lool. Nga xam ne an mu jële fi ñëw, waaye fi ñëwee rek bàyyi fi doom, ñëpp di ko waxtaane. Li muy def moom ñu ngi koy ñaanal rek ñu si kaw ca kanam.
Yow lan nga fi jël si?
Ay nag, pomme de terre, soble, vinaigre, dawlin.
Ngir màggalug Serigne Touba.
Kese. Xanaa mu ñëwaat Ngaabu rek, waa Ngaabu namoon nañ ko lool. Ne ñëw Ngaabu, am na fi cër, am na fi wàll. Ne ñëw Ngaabu, war naa xam ne waa Ngaabu bàyyi wuñ ko, ndax fu mu woote waa Ngaabu mais ba dem fekki ko. Kon na ñëw Ngaabu, namm nañ ko torop. Loolu rek la am ci.
Dina ko dégg waaye moo leen.
واشكر غلاما لوابينا.
Waaye ñu ngi toog ak suñu góor gu baax di soppee Soxna Aida Saliou Thioune, bëgg lool Soxna Aida Saliou Thioune. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Noo ngi sant bu baax yéen ñi nga xam ne maanaam yéen a ànd ak Soxna Aida Saliou Diallo Thioune. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax at bu nekk gis ngeen seen taxawaay ni ngeen ci doxee. Waaye moom Soxna Aida na xam ne Ngaabu gi mooy borom, ndax wax dëgg Yàlla day boole bi nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacke boole woon ak Baye Serigne Anta. Baye Serigne Anta moomee maanaam lii nga xam ne moom sax ak seex bi maanaam mu bàyyee koog Soxna Aida yàqu ca dara. At mu nekk nam war a noonu la koy defee, te ñun ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ ay taxawaayam guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Te lii muy def maanaam yemul fii ci Ngaabu donc mu ngi wër Sénégal. Te dégg naa waxam moom Soxna Aida ci boppam, nee na dimbale wuñ aji néew doole, waaye nag jullit Yàlla yi dañuy dimbale. Moom moo ko wax ci làppam, ci lamiñam. Ma waaw, maa ko dégg, ma ne ci mbindeef Yàlla yi ñoom la ñuy dimbale, waaye nag dimbale wuñ aji néew doole, ndax bu dee aji néew doole ñoom ñoo njëkk a néew doole, Yàlla dong moo am doole. Dégg naa mu wax loolu. Kon nag moom Soxna Aida maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci kaddu waa Ngaabu yëpp ak seen tur ak seen sant. Waaw, te nag ñu ngi koy ñaanal ci kaw ak ci kanam.
Ma bëggoon rek nga wax ma naka nga gisee jëf ji nga xamante ni Soxna Aida Saliou Thioune màggal gu jot dafiy indi ay nag, waaye indi ay yu loo xamante ni tamit mooy ànd ak nag yi, muy soble, pombiteer yi, xeet yooyu yëpp di jëm ci togg, mu indi di ko jox waa Ngaabu. Yow loolu ban jàngat nga ci am?
Loolu de maa ngi koy tàmbalee ci fii nga xam ne maanaam moom day joxe ceeb bi, ndax am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla de ceeb bi arrangé na leen lool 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 lool. Chaque fin de mois day indi fii ceeb, kër gu nekk dafa dugg. Te ñaareel ba mooy nag yii nga xam ne mu ngi koy indi ak soble bi ak pomme de terre bi ak lépp lu muy àndal. Wax dëgg Yàlla de ñun ñu koy jàngatee mooy jaamu Yàlla bu wér ak liggéey Serigne Touba Mbacke ak sant Serigne Saliou Mbacke. Ñun loolu lañ noonu lañ ko jàppee. Waa Sénégal, li ma leen ay wax ci Soxna Aida mooy Soxna Aida de jaamu Yàlla la bu sell bu wér, taalibe Serigne Touba la bu sell bu wér, borom yërmande la, te ba bëgg jaamu Yàlla suñu borom yi la, te mu ngi dimbale jaamu Yàlla suñu borom. Kon Sénégal yëpp li ma bëggoon mooy ñoom ñëpp ñu jublu ko te di ko ñaanal gudd fan ak wér ak tal ak jàmm ak xiwal ak ay njabootam.
Ma bàyyi la rek nga tàggatoo.
Man Cheikh Mouhamad Lamine Fofana, man maa doon def commentaire bi ci Ngaabu, te dama fi am taxawaay ndax bàyyi Serigne Anta moomu doomam muy Soxna Soda Mbacke mooy sama soxna, maanaam moom lañ ma terale fii ci dëkk bi maanaam.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.